Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi seetaan Tanim TV, tey jii ñu am gan gu mag a mag goo xamante ni muy Serigne Ablaye Mbaye Peex, di géwalu Xaadim Rasool. Tey jii nag ñun fekk ko fii ci këram ci Touba ngir fas yéene am ak moom jataay. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou. Di am mbégte ak kontaante bu baax ci fii nga ma fekk ci sama kër ci Touba, ci Tanim TV, te nu bokk liggéey bi maag yow. Ngay kenn ci man, may kenn ci yow, ak jamono bi fi mu tolloog réew mi. Ak waxtaan laaj na ko. Ndax waxtaan cëmbal dex la bu ñëpp soobandoo mu nëx. Kon seetlu ak xoolaat ak bàyyi xel ak defaraat dafa jot.
Sëñ Ablaye, yaa tudde sa bopp géwalu sëñ Touba wala géwal wala dan la ko tudde?
Waaw, su sëñ Modou Kara, généralu Xaadimu Rasuul bii, moo ma ko tuddee. Keroog bi ma ko tuddee, dafa wax ni jëwriñam ju ñu wax ma ko moom mun ko yéen ko wër ak moom stade bi ba ñëpp xam ni kii mooy géwélu sëñ Tuubaa. Te la jógee nag. Te la jógee nag. Te la jógee nag.
Yaa ngi wax toujours naa ragal féete day xañ wërsëg. Loolu mooy lan ni loo ci bëgg a leeral?
Waaw, loolu mooy nit ki boo féeteeg moom, ñëpp xam kook yow. Fu ñu ko gis ñaare gis la. Waroo koo daw. War nga koo jege te di ko digal te di ko xalal. Te nag féeteeg moom. Mooy ragal péete day féete day xañ a wërsëg. Lii ma Sëriñ Tuubaa defal, mu jaar ci Cheikh Abdou Khadir. Te yombut. Ñëw ca rakkam ja Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ak soxna May bintu Xaadimu Rasuul. Yombut. Ñetti doomi Sëriñ Tuubaa yoo féeteel. Yombut. Te noonu laa meloon ci Sëriñ Saaliwu, am naa ko ci Sëriñ Souhaïbou. Loolu am ko jafe na. Loolu nag da nga ko war a xam. Ba ku ma seen may dem, nga xam ne am murit ngee moo tax ma féeteeg Sëriñ Tuubaa. Mooy ragal péete day xañ a wërsëg.
Xañ a wërsëg.
Waaw.
Sëñ Ablaye, yaakaar naa ne ku nekk xam na la ci yoonu murit, nga doon koo xamante ni toujours da ngay wax ne jàngoo, waaye nag am nga ikma. Ikma boobu loonu ci mën a leeral, ndax géwal ñaar lan ko xamee mooy mën a wax wax ju rafet ak lu ko boole ak sëriñ ak ceddoog yooyu géwal.
Waaw, équipe boobu, sëñ Abdou Khadir moo ma ko defal. Moom laa ñëw nuyu ko, mu jul tàkkusaan ci Baxdaad ba noppi. Am luñ ma waroon a fay ci mun ma ñaata la? Ma ne ko 200 000. Mun ma déedéet, bugguma nga dégg tubaab. Yow naa la defal ikmatu rek, loo dégg xam ko moo gën a gaaw. Ca la baat boobu jaare, naa la defal ikmatu, loo dégg xam ko moo gën a gaaw. Moo gën a yomb ci yow. Moo tax bi ma duggee RTS, Gila Thiam nekkoon directeur bi, dafa doon sama xarit. Dafa maa jëlaloon ay cours, mun ma yow daal nii nga mel, bëgg naa nga jàng. Waaye bu ñu ma indee syllabaire bi, bu ñu ko tegee, bu ñu ma ciy wax, dafa mel ne sama bopp bi simin na ci, da nga jël aw simin ci ko xar. Fi mu tegoon loxo bi, ma daal di bàyyi. Fi mu tegoon loxo bi rek, su ma tàmbalee mu tàng jër. Loolu nag ñu bari xamu ko. Moo tax ma daal di bàyyi. Waaye li ma defal, xam nga yow mi toog ci cérémonie yi, ni may limee kilifa yi, ni may limee état bi. Loolu da ngay gis ko yoru kayit bind ko ba pare di juum.
Wér wér, dëgg la. Sëñ Ablaye, da ngaa bàyyi kursu, ñu bari ci lan la xame woon, da nga ko bàyyi wala yaa ngi ci ba léegi?
Ku ak làmb yëpp. Lépp laa bàyyi.
Ndax lan?
Ndax Sëriñ Tuubaa dee su ko booleeg mook te moo ëpp intérêt. Gën fii, gën fa nu jëm. Te fa ma la ma ca nekkoon, ni ma Sëriñ Tuubaa siiwalee, loolu mënu ko. Kon kay naa féeteeg sëñ bi faf rek. Bàyyi kursu bi nag, samay doom a ngi ci ak samay jarbaat ak samay rakk, tàggat naa leen ci. Waaye toog nag ci wetu sëriñ bi, bu dee wax nga jottali ko Ba image bu génn ci sëñ bi nga génn ci. Ba nga fem wax ak mbooloo mi ba noppi, kuy wax doog a wax. Wala su laa seen ci leneen. Moo tax ma bàyyi lépp. Féete ak sëñ bi.
Waaye dafa mel ni fas moom da nga koo bëgg ci sa xol.
Waaw, moom mooy dundal. Fi mu ne saariwu, xam naa lii sax da nga ko def ci peex.
Waaw, incha Allah.
Boo ñëwoon ba maag fas yee dëkk. Fi mu ne juróom-benni fas ma nga ci biir kër ga. Juróom-benni fas dundal leen rek yombut.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te seen dund du manqué. Ripaas la ñuy lekk ak dugub ak ngooñ. Damay bay nag, baykat laa. Lu dul bay duñu ko def.
Fas yi.
Fi mu ne bu nawet bi jeexee, bala ñu leen a takkaat dafa bët dafa sébbi. Te daanaka duñu lekk ñax. Ngooñum ren mi day fekkanteeg mu daaw mi. Fi mu ne te liñ may may ci fas dafa bari. Boo demee am na fas woo xam ne fii yor naa ko, fas du dund loolu. Sëñ Moustapha Bassirou ma ko joxoon. Xoolal ba sëñ Moustapha demee ak léegi jox na ma ko lu mat 10 at ak nangam doog fi jóge. Ba léegi fas woowu mi ngi dund. Léegi mag la, dugub ji dañ ko koy walal.
Jigéen lam góor?
Góor, ngelambulu góor. Doomam ju baax jii di sëñ Moussa Nawel woo ma bu yàggul jox ma fas wu toll noonu. Fas woowaat fekkente naa mu sëñ Moussa mu Cheikh Mamadou Bassir. Ma nga ca biir kër ga. Moo tax ma fas moom do sama deret la ne. Du ma tëdd guddi mukk peex te dégguma bëñu fas bu yéey kuruj kuruj. Il faut ma dégg seen bëñ. Parce que fas guddi, parce que guddi lay lekk.
Ah, fas guddi.
Waaw, guddi lay lekk, guddi lay lekk. Yaa koy dafa baax. Même ñàdd bi nii fi muy def ngooñ mi, soo dee tànn bant yi ci bokkul, doo amee loxo. Loxo du la dal mukk. Waaw.
Sëñ Ablaye.
Barki dem rek li topp tëli bi, booy dugg ci dëkk bi ba ba nga koy génn, tëli bi yépp bor bi def naa ko courant ba mu génn. Loolu nag sant Yàlla la. Peex taal la sant.
Taal.
Waaw.
Ñu sant taal ko moom.
Ñu sant taal ñoo ko moom. Ñooy seti Alawan Taal. Alaaji Omar Taal mi yoroon soxna Maam Faati Mbàkke Marema Lo.
Baax na, ndeysaan.
Ci sëriñ Peex la. Fi mu ne doomam Moustapha Taal ak ñooñu ñoo fa ne. Ci la Aminta Taal bokk.
Men mu njaareem.
Mu njaareem. Mi nga xam ne lu mu doon ci ndombay tànk takk na ko ci gouvernement. Aminta ma ma ko tuddee ma nga fa. Ñoom ñoom moom Peex. Seen maam ba muy jógee alwaar ca Fuuta, saa maam la àndal mu dib géwélam. Muy gulla leeru mbay. Ba ko demel may si bii ngoone maye suufat Peex, sama maam moo yéeg ci garab gu ñuy wax feex gu gudd gu mel na ron, tëgg ndëndam, munu ko lu dégg ndëndam ci sa suuf la. Foofaay Peex.
Defaan nga fa daara alxuraan dem na man.
Dafa naa fa daara alxuraan ak daara arab. Fay ñaari ustaas ya fay jàngale may fay, ku am sa doom indi kenn du fay.
Ah, waaye sëñ Ablaye, li nga def ci dëkk mbaa duñ dem ba cosaanal Peex réer, ni nga wax ne taal la Peex santoon. Loolu de ku ko def ci dëkk nag neexatoo fa génne.
Waaye ne ma ko fa defee, laa nangu ñu yilif ma.
Allahu akbar.
Am na ci sama géer ñu bari ñooñ maa leen yóbbu wan leen yonent bi, waaye bu ñu xewlee maa leen di way. Ndax man loolu lay dund. Moo ne sama deret.
Macha Allah, macha
Bu la Yàlla joxee teraanga, bul fàtte sa bopp ak fa nga bokk.
Macha Allah.
Fi mu ne lu fa yëngu, ñu nekk ma ba ma ñëw. Waaye ku ci am ngénte bu ma lay way sax da ngay jooy.
Allahu akbar.
Ndax loolu laa doon, moom laa jàng. Lii nag lu ma Yàlla dabe la. Waaye naa ko ànd ak samay bokk.
Tubarkalla.
Waaye bu ma fàtte sama bopp nag ak fi ma bokk. Loolu.
Macha Allah. Sëñ Ablaye, kon jàpp naa ne foofu doy na sëkk, lu war a leer leer na. Léegi ñu ngi ci réew mi, te jàpp naa ne am nga fi kàddu. Te it jàpp naa ne bala noo génn foofu sax, danoo gisoon cérémonie officielle bi ñuy ubbi université bi. Ñu gisoon la ngay yor micro ba sëñ Youssou ne la: "Sëñ Ablaye, tey danga may may ak yooyu." Loolu nan nga ko gisee woon?
Waaw, loolu réer la rek. Ndax jeg naa nag Macky Sall. Te dañoo deewoon ni damay jël rajo bi di yëkkati Macky Sall ak nangam. Waaye fu sëñ Touba toog, bala maa yëkkati kenn, Sëriñ Touba mi tax nu tal ko ak ku ma xam man, ci sëñ Touba laay jawale. Waaye lañ doon bañ ma wax ko, sëñ bee ko waxal boppam. Nit ku yëkkati teraanga, jëfal la ko.
Sëñ Muntaxa du sëkk jëf.
Déedéet, déedéet.
Moo ko moo waxal boppam la fa Macky Sall def. Loola bu ma ko waxoon nit du ma fa ñemee yegg.
Waaw.
Ndax boroom a ko war a wax.
Man kay jamono yoo
Waaye boobu nag, li taxit ma gën a jàpp Macky Sall ak li ma tàmbali woon ci ragal pété day xëy na wërsëg, dafa ma dóor loxo bi ne ma t'inquiète pas, bala maa wax nga wax. Waaw, bi mu ko delloo ba jox ko rajo bi, Macky Sall man la jox rajo bi ne ma waxal ba noppi ma doog a wax. Si laa ko ne alluwa ji nga tiim, yaa ko mas a gis ci président de la république.
Waaw.
Alluwa ju sëñ Tuubaa teg ca tànkam yu tedd ya, dalal ci sëñ Maxtaar Binta Lo. Jooju alluwa ñu sëñ bi wanal ko ko boppam mu gis ko, moo ko mas a gis.
Man nag jamono yi wax de yàlla doon naa bëgg li géwal di def di bàkk nit ak kañ nit. Ñu kañoon fa sëñ Muntaxa nag.
Bu la yàq waxtaan waag lépp loolu la. Da ngay bala ngay ñëw ci sëñ Muntaxa, kañal sëñ Abdou Lahat ma tàmbali woon université ba. Bàyyi fi doom ju baax muy sëñ Siidi. Sëñ Muntaxa di magam di kilifaam, sëñ Siidi jël lépp jébbal ko. Nangu faa toog sax toog di ko déglu. Sëñ Muntaxa dafa yeggale yéene yu bari, dafa yeggale yéene Seex Abdou Lahat, yéene sëñ Basiiru, yéene sëriñ Tuubaa. Université bu toll noonu sëñ bi def ko ba pare, rakkam yi wër ko, benn sees ne fa, rakkam yëpp toog suuf bàyyi ko sees ba. Waroon nañ ko yaa baaxi rakk, yaa baaxi mag, yaa baaxi baay, waroon nañ koo bàkk.
Loo ko doon bàkkee, loo ko
Waaye Yuusu xam na ni mënut a bàkk loolu.
Déedéet moom.
Aatu musta nekk micro central Touba. Musta am. Dinaa ana peex keroog ba muy def jëy su nii ca Méridien. Dafa maa wóolu ma ñëw, mun ma yow laay jox rajo bi.
Moom aatu.
Moom aatu maa ko yor ba yëf yi jeex. Dafa am lool, kenn du jël pépp jël péfit. Ku ko def gis ko. Waaye bu sëñ Muntaxa toogee, rek mi wër ko. Nga ni ko Basiiru Fatuma du maam wigée ju càmmiñal xëdi ma ca mbéy mbay. Lu la dal toppee la ko may. Cheikh Mamadou Muntaxa mun la jàkk, nga ne ko topp nga sa baay yi, topp nga sa mag yi, bu sa boo sañoon doo sol sa mbaxana mi. Tey bay Sëriñ Tuubaa dootoo ko summi. Waaye ni Sëriñ Tuubaa mel ci jàng ak jàngale, nga fexe ba université bi kenn dootu dem Europe, kenn dootu génn dem Maroc, kenn dootu génn dem ci réewi naar yi. Sëñ Bamba xam-xam bi ak li mu ko dëxëñal lépp nga fexe tey bañ di ko dund fii ci Touba, 37 milliards yaa ko mas a def. Yaa doon sëñ Bamba, yaa doon Cheikh Modou Bachir, yaa doon sa baay yu baax yi fi nekkoon, yaa doon sa mag nga te bég nañu, dañ ko waroon a bàkk.
Wallaahi waaw.
Sëñ Muntaxa def na lu jar bàkk de.
Dëgg la bu wér sax, kañ ko bàkk ko.
Waaw, bi sëñ bi toogee njaareem, dafa dégg am tëgg. Mu ni waaw, luy tëgg lu yëngu noonu? Xam nga nit ñi ne ko ah sëñ Mbay Saar sa waaja. Mbay moom yooyu lay def di. Mu ni waaw, bu ñëwee dana wax lu mu ci jublu. Ñu teg mais tuuti sëñ Mbay Saar yi si mu ne ko mbay, mu ni dal batu ni sa ndax di tëddee la sëñ Mbay Saar di tëddee ci kanam sëñ Tuubaa. Mu ne ko loo jublu ci lii? Mu ne ko nga xanaa nga daan ba noppi te bàkku woo mun te munuma ko muñ, man may bàkku man. Nga daan ba noppi te bàkku woo.
May bàkku.
Ànd ak tubaab yi 7 at tegoo cin, tegaluñ la cin, gisoo ko ni dama ne mu ni te bàkku woo, munuma ko muñ, man damay bàkku man. Mu ne mbay jógal dem.
Allahu akbar. Moo tax de waaw.
Moo tax sëñ Muntaxa waroon nañ ko bàkk.
Waroon nañ ko bàkk, tubaarkàlla, bàkk nga ko lii de moom.
Waaw.
Sëñ Ablaye.
Wala dimbali nga ma, bàkk naa ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Sëñ Ablaye, mas ngaa daanu ci sëñ Tuubaa nii di jooy rek, toog di xalaat ba ci yàgg ngay jooy?
Ci laa dëkk, ci laa dëkk. Démb rek cérémonie officielle Daaru Karim, mënatuma woon dem ndax Mor Kase daf maa daaneel.
Ndeysaan.
Waaye nag damay toog fii ci ma nii bii nga ma fekk. Ak li ma sëñ Tuubaa defal. May jàpp ci la waa buy. Wala ma toog génn, wala ñu indil ma kawe, ma xool bokk yi ma am. Ni ma ci sëñ bi seppeeg ni ma def, ma jooy.
Allahu akbar.
Ndax sëñ Abdou Khadir damaa ànd ak moom. Mu gane sëñ Modou Bousso Dieng Saam yabal. Lu tëdd ci saal bi, mu nekk ci néegu biir bi ci fajar, mun ma tay tors bi. Moom Cheikh Abdou Khadir. Ma jàkkaarloog moom, mun ma jógal waaj. Nga.
Ñu julli fajar ba pare, bi ñuy ndekki nag may jooy ba xamatuma. Mu laaj ma lu mu ma ne ko li nga ma defal dëkk ba ma dëkk, sama maam ak samay baay kenn mus cee fanaan ak doomi Sëñ Tuubaa.
Wallaay.
Ma fanaan ak yow nga ne ma jógal waaj, ma jàpp ba set nga jiite ma fajar, dootuma tiim. Keroog laa gëj a tiim. Fa ma fekk maa ngi jàpp.
Macha Allah, macha Allah, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Jërëjëf sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye, ku nekk xam na Sénégal amoon na cosaan. Réew la woo xam réewum jàmm la woon, réewum teraanga la woon. Ñu toll ci jamono yoo xamante nii nag, wax dëgg Yàlla, bu nu masaana toll fi daanaan soxla géwal. Fi réew mi toll, ñu gëj leen a dégg lool, gëj a dégg ñu bari, ku mel ni sa nijaay la xaw ma.
Alaaji Mansour Mbaye.
Alaaji Mansour, nit ñi di ko aajowoo lool, te jàpp nañ ne fu mu waroon a taxaw mënta taxaw, yaa ko fay taxawal. Yan kàddu ngay wax ci réew mi ci taxawaay bi mu mel nii?
Sëñ Saliou, noo ngi wax. Géwél nag day wax ba defarug bokk te du ca feeñ. Loolooy sunu rôle. Lu baax doo ko def ba pare ni fang. Boo ak bokk sax bu tasee ba nga jubale leen, ba bokk ak bis ba ñuy daje di juboo, yow waroo ko fekkee. Bàyyi leen ak ndam la.
Allahu akbar.
Moo tax feeñu nu. Waaye maa ngi Mansour noo ngi wax. Ci diggante fii réew mi toll, Macky Sall ak opposition bi yépp ñoo ngi ciy wax. Ndax ñun ñëpp nu bokk.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ku nu féetale. Man ak Mansour Mbaye. Fi waa kër Serigne Touba yi taxawee ak waa kër El Hadj Malick foofu lañ taxawee, ñun duñu contre buur. Ginnaaw ku fi ñëw soxla nu. Boo toogee sëriñ bi ñu jottali la. Da nga nu déglu. Ñun duñu contre état. Su ko defee nag opposition bi ñu ci bari dañuy féetale wala ñu nu saaga di nu xas. Déedéet. Xamuñu la ñuy def ca biir ba jàmmaam, waaye amuñu droit contre buur. Xoola fi ma jaar ci Abdou Diouf la jëkkee. Ablaye Wade tudde naa ko doom. Waaye nan la président de la République di ñëwee Touba, ma war koo jottali, toog ci diggam ak sëñ bi, fi may toog kenn du fi toog, ma di ko contre. Te jër bi ma am sëñ bi jox ma ko, ni sëñ bi taxawee rek laay taxawee.
Fu mu jëm nga jëm fa.
Fu mu jëm ma jëm fa. Waaye fi mu ne nag noo ngi wax, waaye suñu wax nag gënaat naa jot.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi leen di xaar.
Ndax Macky Sall ku ne xam na ni ma féete ak moom. Waaye Sonko dañoo dëkk juróom benn kër a dox sama digg ak moom.
Kër góor gi.
Kër fa laa dëkk.
Ah.
Te dëkkandoo am naq.
Ok, war ngay
Du ma ko xas. Du ma ko yàqal, du ma ko wax lu ñaaw. Cérémonie officielle wu màggalu.
Waaw, Foofu laa doon bëgg a dugg sax. Foofu de moom nit ñu bari mere nan la ci jee, ndax nee nan dañ fay tudd Sonko, nga ne lu tax ñu ko fiy tudd.
Xamuñu li xew.
Ah.
Man maa yor microcentral di tudd programme bi. Bi ko Alaaji Njaay tuddee te tudd ko te tudd nga yëgul ba ami coow, dama ko ni waroo ko tudd, man mi maa ko war a tudd, waroo ko tudd ji nag lañ dégg rek daal tas.
Waaw, ñu bari de nee na sëñ Ablaye li mu ko def fii moom.
Waaw. Fekk nga yow cérémonie yu bari may tudd opposition bi.
Waaw.
Touba ku fi ñëw ma tudd la. Waaye nag ginnaaw man lii sama domaine la. Maa yor di tudd délégation yi. Nañ ma bàyyi ma tudd ko. Waroo ko tudd, maa ko war a tudd laa wax.
Ah, loolu nga bëggoon a wax.
Loolu waaw. Mais nag jërul miim, jërul commentaire.
Jarul commentaire.
Booy def te Yàlla tax te ngay liggéey, bul déglu kenn. Déglu wu ma ñooñu.
Yow de ko
Et keroog ba président Ablaye Wade ak ni ma ko jegee jóg di attaqué Macky Sall, damaa jóg ni ko baal jàmbur.
Waaw, loolu de moom fesoon na wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu nag laay wéyee ba léegi. Du ma contre état, du ma contre opposition, du ma contre sax géer. Ku ma may ak ku ma mayul, ku ma gis gërëm la.
Abdoulaye Wade boobu lu daa meroon nii rek xanaa.
Dafa meroon, ah bon, mooy affaire Karim yi rek.
Waaw.
Mu jóg di ko attaqué, gars yi bëgg a daw. Ma jóg ni ko lii nga wax waroo ko wax.
Waaw, te Yàlla wax ja de kii yoon na lool sax.
Ah, mu ngi noonu. Sa ñëpp des alamin nee na ma ku la bañoon sax bëgg na la.
Waaw, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag boo féeteeg président de la République ngeen daan nga di ko wax lu baax rek, ñëpp daal di tufe. Lu tax mu di ko wax lii? Lu tax mu di ko def nangam? Ah, président de la République bu la woon ne la ñëw nu ànd, tabax ay bac, tabax ay tëli, tabax ay autoroute, di dagg bande bi, doo ko bàkk.
Waaw, dëgg.
Te yow nga war a bàkke. Damay daje nit ci mbooloo, daje ko sëriñ bàkk ko, daje géer bàkk ko, daje kilifa bàkk ko. Président de la République def lu baax nga ne bu ko peex wax, ca lay dëkk. Ndax ku ko def ma wax ko.
Sëñ Ablaye, yéen nag géwél danoo gis Xaadim Samb Tamba.
Mu ne ko réew mi duñ ko jox kuy dàmpalu, duñ ko jox yow sax am na de Yàlla yaa ngi ko wax ne ko comme da ngaa feebar nan la bàyyi nga toog, waaye daa mel ni déggut la nga wax.
Dégg voilà.
Ndax da nga ko ne dane la tane naa, xaw ma dala da nga ko daa bañ xaw ma.
Waaw, booba yooyu rek laa doon bañ.
Waaw.
Moom it bëgg lu baax, nit ku baax la.
Waaw.
Sama xarit la. Sama mbokk, jabar yi ma takk yëpp moo leen wàcce.
Waaye def Ah.
Maa ngi moom benn lanu. Maa Xaadim benn lanu.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaye te léegi dañu war di xoolaat wax yi. Ndax ginnaaw foo toll boo nuy tisoo bu subaa ñu génneel la ko.
Waaw.
Buy tisoo li seet ko.
Waaw.
Loolu la.
Lam wax nag yow àndoo ci da xanaa.
Déedéet, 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 déedéet.
Yàlla loolu moom kii ku doon tànk waaw kenn waru koo waxee.
Président mën nga ko wax yeneen.
Mooy daa mel ni fulaalu ko sax président fulaalu.
Waaw, déedéet, déedéet, du xool yooyu président da nga koy wax sax leneen.
Waaw.
Moom it sax jubluwu ca woon loolu.
Waaw.
Xëy na sartaag la rek.
Waaw, weddiwaat na ko.
Waaye moom ku mën a wax lu baax la. Jubluwu ca woon loolu.
Waaw, jublu Xaadim day am na fu mu mën a jottalil président sax mu ne ko ah sëñ Xaadim wàññil na ëpp na.
Waaw waaw. Ah waaw, moom waaw, xam nga kilifa boo koy jotalil bul yokk bul wàññi.
Ah daa lee war na koo wàññi. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Balay tàmbali nag, bala nga koy tàmbali nag, war nga ko mën a ubbil.
Waaw.
Ah, président de la république, mbooloo mi mi ngi bëgg a wax. Seen doom ñëw na, am yéene ci yéen, war leen koo indil, kon na ko ñëpp déglu. Yemal foofa.
Demal foofu. Waaw, dëgg la.
Léegi da nga koy xalal.
Nga ko ubbil bunta.
Xoola bu ñëwee Tuubaa ni ma koy xalale.
Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan ndeysaan.
Sëriñ bi sa doom ñëw na, ki la yaakaar ñëw na, ki nga booleeg sëñ Tuubaa ñëw na.
Waaw. Waaw, wallaay ndeysaan.
Président de la république ci boppam nag mooy bëgg a yëkkati kàddu. Li nga ko defal nag yéeneem am na tàmbali waaye amut fu mu yem.
Wallaay ndeysaan.
Nag bàyyi ko nag mu wax.
Daal koy bàyyi mu wax.
Waaw. Waaw, bu paree nag tëjal. Lu ca yàq woon ak lu mu yëggal woon mën nga ko defar, waaye bul ko yokkal.
Waaw. Nga eggal. Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, bul ko yokkal. Bu ne booy jotli, bu ne nuyul ma mbooloo mi ne mi ngi leen di nuyu. Nang maa ngi wax sa nga ne mi ngi wax nangam, fa mu yem yem fa. Ndax nag waxi président de la république la.
Waaw, dëgg la, kenn du ko yokk dooy buur de, kenn du ko yokk, kenn du ko commentaire.
Waaw, kenn du ko yokk, deetu ko wàññi. Waaw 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 waaw.
Te it wax de Yàlla waxam. Dégg nga ngol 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 it sa mbokk la.
Waaw.
Moom it dégg nga fan yi wax ji mu fi wax.
Waaw, ngol-ngol yooyu yëpp boroom xam-xam la, boroom juddu la.
Wax ko ci waaw.
Daanaka ngol-ngol la tubaab bii mujj xeexe. Moom historien la ak bokk la xam, histoire la xam.
Ah, ok, histoire la xam.
Moom it ndax booy déglu fi muy waxe ak fi ko nit ñi kare sax du doon benn. Waaye boroom jukko boo ko sañtalee mu tàngat.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw waaw, yooyu la. Waaye ku mën a wax lu baax la. Man danaa di wax ak moom ci yu bari. Dinaa koy woo ne ko nangam ak nangam. Lu ma xewle peex mu ñëw.
Masha Allah.
Ku bëgg ku fonk dëkkam la. Ndax moom lu mu am dëkkam la ko def. Moom taal waaw, bëgg na réew mi te am na idée yu baax.
Bëgg na réew mi tamit mel na ne.
Dañ ko war a comprendre rek. Wax ci rajo it nattu la.
Waaw, natt la, natt la lool.
Waaw, métier mu amul juum la. Bis boo juumee mel na ni mosoo wax lu baax.
Waaw, dëgg la, waaw, ñoom duñ baale.
Waaw, duñu bare. Moo tax ku ci nekk yàlla na la Yàlla kondir. Yàlla ku mu kondir doo kërwe te da nga yegg. Kondiru Yàlla rek am solo. Waaw.
Cérémonie yi dañoo gis yi sooy wax nii yenn saa yi am na ci ñoo xam sax yow waxe woom njàng waaye dañuy jikki-jikki wax Sëñ Tuubaa nit daanu ti jooy.
Di ak futti yeneen di ma sànni.
Waaw.
Waaw, loolu nag Saliou sëriñ bi xam nga Sëriñ Tuubaa nekkul ci feggu.
Waaw, afis suma si na ani dafaatiri.
Waaw, cheikham yi koo ci joxub leetar ñu ci bari mbooloo mooy bay ca naaj we kenn la cay woo mu jàngal ko ko mu lem ko def ci poosam nga daw delluwaat ca gopp ba.
Waaw.
Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee rek la loolu am. Loolu moom yëg-yëg bi ma am ci sëriñ bi ba may wax nit ñi daanu futti ko sànni ma seen alal moom sëriñ bee. Sëriñ bee ne ci xol yi. Boo duggee ci moom rek laal xol yi. Soo ko defee nag boo laalee xol yi nag ñëpp daanu. Mooy sama digg ak sëriñ Tuubaa. Su ma tàmbalee rek nga daal di ko yëg.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Da ngay xool it du man sëñ bee cérémonie bu ma nekkul loola feeñ.
Waaw, dëgg la de.
Sëriñ bee du man. Moo jël yëfam def ci man. Su wax jotee nag mu ubbi ko. Bu cérémonie bi jeexee bu ko tëjee boo ma laajoon li may wax du ma ko xamaat. Su ma taxawee ba damay jël micro bi xaw ma lu may wax. Waaye bu ma nee salaamaaleykum rek mu mel ne munu ma jaaral fii.
Loolu.
Loolu koy mbiru sëy.
Sëriñ bi rek la. Du ma ci dara. La ko Cheikh Samba Diarra ni koon waxa ne laa wu mu tëji wax su ma ubbee way làmmiñam. Cheikh Bamba doo def lu baax ak di baaxalu gaay. Bu réew mi xëy di la soow yaaram bi kenn bañu la. Moo yow ku nuy dugal nga ñëw taxaw, ku nuy bugal nga ñëw taxaw. Ki nu giseel moo ma tax xam. Ni ko Cheikh Bamba taatoon ka yàlla nga ju ma namoon ba bocc ko til ko géeri ji, til ko jéeri ji, til ko gànnaar. Gànnaar a nga naan déete waay, Kajoor a gën sunum réew. Cheikh Bamba mbër ma fa feeñ feeñul fa gànnaar. Xool ni mu def Cheikh Samba Diarra.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal ni mu def sëñ Mor Kayre. Moo tax am naa cofeel lool ci koor gi. Njabootu sëñ Mor Kayre. Bis bi ñu koy defal, ñu tuddee ma ko.
Wallaahi wallaay ndeysaan.
Sëñ Saliou loolu.
Ah, loolu de.
Loolu bëgg na ma ànd ak sëñ Mor Kayre ak njaboot gi. Ak yéen ñëpp ñii samay xarit, samay wëllëre. Ndax ma dem ca.
Allahu.
Ndax loolu nag lu ma ko gën a réyal amut.
Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, loolu de bëgg dëgg.
Ni njaboot sëñ Mor Kayre li mu doon bakk sëñ Touba, li mu ko doon waxal ak ni ma ci demee. Ñu tuddee ma bisam. Du man, sëriñ Touba.
Waaw, sëñ
Sëñ Touba tax ñu tuddee ma ko, waaye du man.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Ablaye, xam nga ñaata nit nga yóbbu Màkka?
Bari na, maa ngi ci 75.
75.
75. Sama jarbaat yi nag ñoo koy bind di ma ko indil ak bokk yi. Waaye du ma xool kayit bi sax.
Macha Allah.
Ndax ba ma toogee ci barabu yonent bi, damaa ñaan yonent bi sama askanu kër ndey ak sama askanu kër baay ñëpp yàlla naa leen indi ak samay xat ak samay soppe, mu defal ma ko. Kon du ma ko xool.
Ndeysaan.
Loolu moom yonent bi laa, yàlla laa ko sant ak yonent bi. Yonent bi laa ko ñaan. Xam naa moo ko may. Waaw.
Tarkalla, macha Allah, macha Allah.
Moo tax ma sopp lool Rasulullah. Way naa ko sax ay way.
Ah.
Ay way woo naa ko ma bindal ma way yonent bi.
Ah, woy noo ko doon wooye?
Mamadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaay gën ji mbindéef. Te yaa tax ñu sàkk mbindéef yi. Te yaay man ji mbindéef.
Allahu akbar.
Boo ko bindee da ngay gis ni dañ ma ko bindal ku ñuy wax Cheikh Diallo.
Waaw.
Di waa kër Baye Niass ca Kaolack. Moo ma ne ma woyal yonent bi ma bindal la.
Yow daa mel ne tarixa yi amu ci benn.
De amoo ci barki démb jël naa fii sama ay wa njaboot dem Mali, ñu tuddee ma waa kër Baye Niass, tuddee ma seen guddi.
Macha Allah, ah, loolu daa rafet na.
Yonent bi yaay gën ji mbindéef. Te yaay man ji mbindéef. Te yaa tax ñu sàkk mbindéef yi. Te yaay rëmm mbindéef yi.
Yow da way da nga ko da ngaa indi daaj bi ci kii rek, nu mu tuddati, yax bi ci mbindeef yi rek.
Waaw.
Foofu nga ko daaneele.
Voilà, foofu laa ko daaneele.
Macha Allah, macha Allah.
Sallallahu alayhi wa
Sëñ Ablaye, ñu dikkaat nag, wax dëgg yàlla, wax nga léegi ne cité kër góor gi nga dëkk, Ousmane Sonko kenn la ci doomi sénégalais yi, moom Mame Mbaye Niang ñu am coow loo xamante ni li ci rot ci bakkan nag, wax dëgg yàlla sëñ jëru ko. Loolu nan nga ciy dox diggante Mame Mbaye Niang ak yenn kàddu ngay wax ci diggante boobu nag, ndax jàpp naa ne lii jëru ko nag de.
Maa ngi Mansour Mbaye bëgg na noo seeti Mame Mbaye Niang, seeti Sonko, seeti borom réew mi. Ki leen yilif.
Waaw.
Ndax woy wuy këpp gaal diisu ko way ci tefas.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te Sénégal mooy sunu gaal.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waruñoo këpp gaal.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon li baax mooy wax lu baax ak jëf lu baax. Nun communicateurs yi yëpp daañu def ay émission spéciale.
Waaw, jàpp naa.
Dama nekk ni Touba rek di waajal koor gi. Waaye Mansour mi ngi may xaar. Jëru ko.
Jëru ko de, wax dëgg yàlla, yaa xamaa jëru ko de.
Sénégal koo xaar xolam, defar la ciy fekk. Macky Sall nag la fi yàlla teg.
Moom la fi teg, waaw.
Doomi buur ju war a falu te falul, bu la neexee bañ ko, waaye bu faloo bëggal doole yàlla dugg na. Buur falul boppam, yàllaa koy fal.
Laa koy fal.
Waaye coow lu jëru ko. Noo ngi si nag na ma la ko waxee woon. Ni ñu koy defee jërul muy feeñ. Nan ko def ba jàmmaam rek.
Ñu ne dama wax ne li indi cool yi mooy mbiru Adji Sarr, so Mame Mbaye Niang ak troisième mandat. Président dafa waxoon ne mandat bii moom ci lay yem moom 2024. Yow loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu li ma ciy wax ak li ma ciy seet, Macky Sall waxagul kenn ni dama koy def.
Waaw, dëgg, waaw, dëgg la, dëgg la.
Néewul kenn du ma ko def.
Waaw.
Te lu mu doon am na app. Waaw, nañ ko déglu rek.
Ñu toog déglu ko daal.
Waaw.
Waaw, dëgg yàlla, waaw.
Su appam jotee, ñi ko wala falaat ñi ngi fi.
Waaw.
Dossier yaa ngi fi. Yoon a ngi fi. Nañ bàyyee yoon.
Waaw, dëgg la, waaw, mbir yëpp day yoon ko.
Waaye léeg-léeg nit ñi ci sonn. Nga président Macky Sall dafa war a wax. Te ginnaaw suba xamoo sax wax ji da nga ko fekkeem déet.
Waaw.
Ñu ci bari faatu nañ ci diggante bi.
Kilifa yi tamit du waxee ci mbedd, du wax te du wax te waxam jotul.
Kilifa yi du waxee ci mbedd, kilifa yi du wax te wax jotul, ndax teel a wax dana yàq ña nga àndaloon, yàq ñi bëgg a ñëw.
Waaw, loolu de wax yàlla. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te Macky Sall président de la République yàllaa koy kondir, yàlla mi ko fi teg, yàllaa koy wax loo nañu ko baax sunu borom. Buñ ca yeggee rek lu jot ñu gisandoo ko. Waaye daal jëf na ci réew mi lool. Ak lii mu def Ila Touba, yaa ngi jóge Tanim diggante sëñ Bamba ak Cerno, hôpital bu mag bi mu fi def. Léegi am na loo ma junj ni sëñ bi fàkkee corniche bi ba mu leer. Am nga ci xalaat Saliou? Am naa ci xalaat. Man li may wax Macky Sall, nii sëñ Mountakha def corniche bi ba mu leer, mu dolli ci beneen tëli, def ay barrière ci diggante bi, ñii di jaar nee, ñii di jaar nee, oto fu la neex jaar. Su màggal gi amee doo gis circulation.
Ah, loolu de moom.
Seen tur bii mu def ci biir Touba, ci biir Touba def ci beneen tëli mu wër. Waaye nii corniche bi leere nag, mu defaat ci beneen corniche ba bu sëppeeluwaat ca corniche ba ca wetu nag yoonu Madayana. Bu màggal gi jotee doo gis circulation de. Loolu nag moom sama xarit, sama wëllëre, te yéene naa ko lu baax, waaye dinaa ko ko digal, naa ko wax. Xam naa ni bañul dara ci lu baax.
Touba nag dafi dut gañe moom, ndax loolu am loolu ci dara ci moom.
Waaye loolu de, waaye loolu nag
Waaw, loolu moom ci ñim fi nekk, ñi ko fi nekkal la, wala ci moom la, wala lum doon.
xaw ma du lu mu ci doon daal, waaye def Touba jig na ko, ndax teewul mu gàññe réew mi. Kon na fi def rek. Sëñ Touba mënu carte. Sëñ bi moom boo ko defee tamit dëgg ci yow. Balees génn xam ni ndox képp la rootal sëñ Touba. Waa gaal ga naan ba màndi. Moo tax ba mu ñëwee ci sëñ Touba mu wat carte ya.
Wallaay ndeysaan.
Moom mi ngi gañe, bu fi gañewul mi ngi jot réew mi. Waaye nay def Touba rek.
Nay def Touba daal.
Bul def Touba daal ak Touba bëgguñu la ak nangam nangam, ku ko koo wax bëggoo ko. Touba ñu fi ñëw sëñ Bamba leen indi, te sëñ Bamba bu bëggee mu am, te sëñ Muntaxa ëmbal na ko yiw bu ñëpp xam.
Waaw.
Nay def Touba rek. Da nga fi gañeek doo fi gañeek yëpp yoonam nekku ci. Mi ngi yor réew mi.
Nay def Touba rek.
Nay def Touba rek. Corniche bi daal moom bëgg naa mu defaraat ko.
Ah, macha Allah, loolu de procès bu baax la moom.
Waaw waaw, li gën a ëpp importance ci moom nag, xëcc Lac de Guiers bi ndox mu neex mi indi ko Touba.
Procès la de tam tey. Ah, loolu laa bëggoon a dugg sax, sëñ Ablaye, fan yi Touba sonn nañ lool, ñu ne 33 forage ngi fi.
Du taxaw, du fanaan, dañ ko indi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag moom la fi yàlla teg, te sëñ bi bëgg na ko.
Te sëñ bi bëgg na ko moom. Wax na ko sax, nee na.
Corniche bi daal ak dugal ndox mi Touba. Lac de Guiers bi daal dina dugg Touba, ndax la sëñ Ablaye Jaxate waxoon ni jini yaa ngi nii di wattax wattaxi ci biir dëkk bi. Xéewalu sëñ Bamba gi moo gën or ak jamaa. Ñëwuñu Makka, ñëwuñu Médine. Loo am Médine am na Touba. Sëriñ bi
Xanaa da nga ko tàmbalee campagne nag, sëñ Ablaye, nga ne na dugal Lac de Guiers bi, na defar corniche la de, loolu de moom ab kii la moom.
déet, campagne lu mu ko, damaa bëgg sëñ Touba te muy saa waaye nag ma bëggal ko ndam nag.
Waaw, dëgg
Yaa ma tàmbaloon ne ragal péete day xañ wërsëg.
waaw
Géwél nag bu la munta wax lu baax looy jëriñoo, loo koy doyee.
waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Na Lac de Guiers bi dugg Touba, na defar corniche bi. Ila Touba bi rëy na, hôpital bi rëy na, assainissement bi rëy na. Assainissement bii ci université bi 600 millions la jox na ko Mamour Diallo, di ko fekk ñetti weer na yegg.
Ah,
Loolu waxuñu ko keroog di te naroon na ko.
ndeysaan.
600 millions jox na ko Mamour Diallo, ne ko fekk ñetti weer assainissement université bi nañ ko defar. Waaye yi muy defee nag des ko war di wax,
Waaw, loolu de moom.
ndax lu bari wump nit ñi nag,
Waaw.
lu bari nag it bu leeree ci nit ñi, lim bëgg am ko dafa leerul.
Waaw, daa mel ne amul ñu ko jàllaleel ay message am de.
Ah déet, fu muy jàll lii ma wax ni ku ko man. Lac de Guiers bi daal da ko indi Touba, corniche bi ne ci defaat beneen tëli, te bàyyi boppam ak yàlla ak sëriñ bi. Sëñ bi moom am nag pay te dana fay. Liggéeyal naa sëñ Touba, samay morom raw nañ ma. Bët du ko dégg, nopp du ko dégg, bët du ko gis. Ku koy xiir ci lu baax nag, lii ma ko wax nga koy wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Touba wootee luñ la bu ci yoonam ne na xool sëriñ bi te defi def, ndax mi ngi gañe.
Sëñ Muntaxa de waxoon na ko ne ko del jëflanteeg borom dëkk bi, bul jëflante.
Mooy loolu, borom dëkk bi rek mooy faj aajo yi.
Waaw, loolu de moom waxoon na ko. Waaw, wallaay ndeysaan.
Na muy faje aajo nag moom moo ko xam. Ku Ñëw ci dëkk nag, borom dëkk bi faj aajo bi te àndoo ci, mu faj aajo bi ba noppi yow tey faj ca aajo. Mooy Sëñ Tuubaa.
Ablaye, yaakaar naa ñu ngi ci catal jataay bi, neex na bu fekkee xam naa ne xat na faaw nag ñu laaj la Ablaye Wade, président Ablaye Wade.
Waaw, som ki ba fi mu ne ki ma ko tuddee ngi jàng, te bi mu jógee ci pouvoir bi laa ko tuddee doom. Géwél du wor, dañoo xamul rek. La ma la waxoon rek. Mënumaa nekk Touba, président de la République di fi ñëw ma di ko contre.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaye ku ma xam te xam sama xol, sama deret ji daa bula, Ablaye Wade la. Ablaye Wade mi ñu ko tuddee mi ngi jàng.
Ngi jàng.
Niru na ko rek, bis bu xëyee dana xeex juróom-ñeenti xeex. Loo ko wax mu ne ma papa ke man kenn du ma def loolu. Man ko bañ nga doon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bi ko Wade faa Jóob rey na gaynde, ma naan rey na gaynde. Ablaye Wade moom ba pare nag ma bokk ak moom Serigne Touba.
Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Moom la ma jàppe, moom laa ko jàppe. Waaye nag du ma taxaw di contre kenn.
Déedéet, déedéet.
Ba muy ab Macky Sall di ñëw fii ma di ko wax lu baax, ñu ci bari ci PDS di wax lii ma koy wax, te ñëpp ñëw nañu. Am na ci ñooñ doon nañu ministre.
Te bu njëkk dañ la daan wax bàyyi.
Waaw waaw, lu tax nga di ko tudd?
Mere woon.
Mu jëm si Touba, sëñ bi man dëkk sëñ bi tudd loo ma ko, nga ne ma bu ko tudd. Tey ña ma ko doon wax ñëpp ñëw nañu. Moo tax bul xool intérêt kenn, xool sa bopp.
Sa intérêt rek.
Fa ngay jëm na nga ko xool. Am na lu la waay di wax ak lu mu lay xase. Peex mi topp Macky Sall ak nangam. Li ma Macky Sall def ñu bari bu leen ko defoon dootuñu fi jaar. Moom la ñu àndal. Kon ne bu wuyu kenn, doxal li ngay dox rek. Ndax seen intérêt moo tax ñu bëgg laa xañ sa intérêt.
Waaye Ablaye moom bokkatoo parti Ablaye Wade moom bokk.
Déedéet, bokkatuma parti Ablaye Wade. Waaye la ca tax bokkatuma ci ñoo ma ci génne.
Waaw, ñoo la génne.
Waaw, ñoo ma génne. Def ma ci liste député, war maa def ci liste député. Mansour Mbaye. Bi PS daanoo. Bi ñuy def député yi. Xam nañ du jàll waaye boole nañ ko ci lim ba. Man nag dañ ma caa dañ maa wut dooy kayit casier judiciaire ba noppi génne ma ca. Tey ñoo ci génne woon ñëpp ñëwaat nañu ci Macky.
Ñu ngi ci yow.
Ñu ngi ci Macky, ñu ànd. Ginnaaw bokk naa ci lii nag te ngeen génne ma ci def seen yëfi bopp.
Waaw.
Ablaye Wade génne wu ma ci doomam, génne wu ma ci, waaye yéen a ma ci génne. Ah, kon naa ci génn.
Sëñ Ablaye, kon ñu tëjee ci koor gi. Koor gi mi ngi ñëw. Jàpp naa ne yaa ngi Tuubaa sax di waajal loolu. Yan kàddu ngay soññ? Te it wax dëgg yàlla, bu nu tuddee koor, weer la woo xam weer wu tedd la. Sun sañoon réew mi mépp jàmm lay am. Sun sañoon ni tamit ku nekk day woor ba noppi, ñun ñëpp ñu woorandoo sax, jullit yëpp woorandoo. Lan ngay wax ci koor gi ak Sëñ Muntaxa taxawaayam bu rëy bi muy def nii ci koor gi?
Dundalaat na baayam. Dundal na maamam. Dundal na yoon wi, yàlla na dund. Na dund at yu bari.
Amiin, amiin.
Sëñ Muntaxa ni mu dundale yoon wi, ni mu ko daggee te boolewu ciy wax tey jëf. Noo ngi ñaan mu yàgg. Weeru koor nag mooy weeru bonus. Bonus amul fenn, ci koor rek la am. Ku mën lu baax defal. Lu ci waaye dencoon génne ko. Ku amoon ca asaka te séddale goo ko, séddale ko. Asaka ak yàlla, ak yàlla kenn du ko denc.
Allahu akbar.
Ci weeru koor wi la gëne.
Wallaay, waaw, loolu dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Saaku suukar yii ak toni ceeb yii nga yor ko ci koñ te mënoo dimbali nit ñi, xoolaatal sa koor. Benn tàndarma képp nga jox ko nit mu dog, mu doge ko, xool la la ci yiw wala ci yàllay fay. Transporteurs yi ak commerçant yi ak ñi yàlla dimbali nañu jënd ceeb bi ak suukar si ak diwlin ji séddale ko, ku ne am. Bu ñu ko defee rek mucc. Xam-xam-xam lee wërsëg dimbalee doole yërmande.
Waaw.
Koo tane te dimbali woo ko saaliwu yéen a yem. Kon nañu dimbali nit ñi ci weeru koor wi. Ku am lu baax génne ko. Ku yàlla jox teraanga ci dëkk, teralal waa dëkk ba. Lii daal man mooy li ma santaane.
Benn laaj boo xam moom dina jëm, yaa ngi Sen TV, Bougane barki dem bëgg na def benn kii assemblée bu mu bëgg na def, mais dañ ko interdit. Ak lan ngay wax ci Bougane tamit?
Waaw, waruñu ko def, ànduma ci.
Àndoo ci?
Déedéet, parce que Bougane, Macky Sall sama xarit, te fu mu jëm sax daf may jox léegi micro RTS bi may wax lu baax, te Bougane musuma cee wax dara.
Waaw.
Te président na seetlu yoon wi fi mujj ci sëñ Abdou Fatah Gaynde Fatma, man leen génn ma wool Bougane mu génn, mun ko yéen ñaar ñi da ngeen maa seq, ànd leen.
Ku bëgg a def sa yëf, nañ la bàyyi nga def sa yëf.
Te Yàlla manifesté wul, deful dara.
Waaw.
Lu dut
Te dañoo bàyyi ba dernière minute ñu xam ni mënatu fi, ñu di ko doog a naan bàyyi nañ ko. Déedéet, nañ ko bàyyi mu def yëfam, keneen def yëfam.
Waaw, te Yàlla waaw. Réew mi moom wax dëgg Yàlla.
Réew mi ñoo ko bokk. Te lu réew mi bokk am réew des koy pencoo, desu ko paccoo. Bugaan du noonu kenn, social lay def te bëgg lu baax.
Waaw, lool sax, lool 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 lool. Social
Kon nañ ko bàyyi mu def yëfam. Danaa ko wax it, wax jiit moom it mu bàyyi ko.
Bàyyi li muy wax président.
Buur fal boppam, Yàllaa koy fal. Danaa la fi jële, kenn du ko wax buur.
Nee na Mansour Faye 98 milliards.
Xam nga loolu moom leeruma. Lu peex moom lu mu xamul du ci dugg.
Xëy du ci wax.
Am na yooyu daal jërul wax.
Jarul wax.
Am na yooyu daal wareesu koo def.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Bu kenn tooñ daal.
Waaw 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 waaw.
Bu mu ko tooñ, bu mu tooñ moom it. Waaw, dëgg la, wax nga dëgg, dëgg nga dëgg de.
Waaw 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 waaw.
Jële ko fii tamit wax dëgg Yàlla te waxtu wi jotul, loolu mënul nekk sax, mënul nekk.
Déedéet, Yàllaay dogal.
Yàllaay dogal daal.
Nañu bëgg rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Bugaan lawtan la, lawtan ku ko àppal da nga juum.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Na góorgóorlu rek.
Na góorgóorlu, wallaay ndeysaan.
Ndax boo gisee kenn mënu maa tàqaleeg moom. Bi mu Macky Sall yi doog a toog te gars yi am problème ba ma retraité génne ma RTS, moo ma jël. Ba léegi may ànd ak moom.
Waaw.
Ku Yàlla bind mënoo maa tàggaleeg Bugaan.
Te ànd
Bugaan mënu maa tàggaleeg Macky Sall.
te àndoog moom ci wàllu àdduna te waxu la ci dara.
Déedéet déedéet. Waaye li mu bëgg nag ci rajo beeg télé bi li ci ëpp sax man la ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Kooku du ma ko xeex.
Déedéet, déedéet.
Ne toog cib garab cib car di ko gor. Bu car ba daanoo nga daanu.
Waaw.
Mooy sama digg ak Bugaan.
Ak li muy def ci yoonu murit wax dëgg Yàlla.
Dib taalibe ak social.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom.
Xoola grand kër fi mu ne dama ko beesalaat man ak Iran Ndaw ak Cheikh Sarr.
Waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bugaan mi ngi faj.
Te loolu lépp président la waroon nag.
Bugaan mi ngi jënd.
Sénégal bu feebar daanaka sa président la war a faj.
Dëgg la, lu mu ci yëg nag lu bari nag faj ko. Na ngay mën a yeggee nag ci président moo jafe.
Loolu moom
Waaye bari na kilifa yooyu moo leen jox avion di leen faj de. Fi mu ne itam bëgg si bigse bii mu def ci santé lu bari mi ngi koy def ci santé. Li muy def la ñu war di feeñal te di ko wane. Ñi mu ko jox ñoo ko war di joxe.
yow da nga cee néew doole xanaa.
Ah, ñi mu ko jox ñoo ko war di joxe. Mi ngi def de. Macky Sall mi ngi def.
Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Tey moom suñ xol sedd na lool. Tey wax dëgg Yàlla wax nga ci ñaar yu ma neex, mooy réew mi ak sëñ Tuubaa, ndax loolu rek lan am, amuñu dara.
Walay walay, dëgg la, dëgg la.
Tey réew mi moom wax dëgg Yàlla dañ cee war a wax. Koo xamante nii dama koy wax toujours, ku fi am ko toll ni sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla luy indi jàmm kenn waru la caa njëkk, kenn waru la caa mujj.
Te mooy am.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Réew mi sëñ bi nekk, nañu dalal xel yi te bàyyi ko suñu bopp. Sëñ bi moom du nekk ci réew mi tas.
Déedéet.
Léegi ñu naan waaw waaw, boo Makka ak Médine ak dëkk yi am na réew mi ñu baax a fa tëdd te teewul ma ngay takk. Du fii. Fii moom du takk. Sëriñ Tuubaa ak bokk mi baax yi fi tëdd ak sëriñ bi ni mu demee ak Yàlla ak li ko Yàlla jaral ak li mu ci daj ak ni mu nu faggoo, moom jàmm fi am. La ma waxoon ba ñu duggee ànd ak sëñ Murtala ci avion ba te avion ba paan te gars yi naa tiita ko def yëf, dama leen ni man maa ngi naan sama café, avion bi doomi sëñ Bàmba nekk du daanu. Loolu laa gëm. Man nag foofu la sama ngëm toll.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw waaw.
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek, ginnaaw bu ñu amee mbégte lool ci dalal la, ndax sëñ Touba ak réew mi ku nekk xam na ne yow réew mi kenn mënatu la ci génne.
Déedéet.
Réew mi moom lu ñuy wax wala ñu koy def faaw ñu boole la ci.
Dëgg la.
Te it wax dëgg Yàlla ku la amoon ci sa wet it wut àdduna wut dara am la sa wet faaw waa dara. Ku la ñàkk nag moom ku la ñàkk moom mën naa mer nag wax dëgg Yàlla moom.
Wallaay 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 ñu dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moo tax dama koy bàyyi xel.
Waaw.
Réew mi daal moom kenn mucc ma ci génne, maa ngi ciy wax lu baax. Li gën a garaaw nag, jéem maa génne ci sëriñ bi. Ku ko def sëriñ bi génne la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moom am naa ci lu wér. Loolu yàqin laa ci am. Li may def du man, du juddu, du lenn, sëñ bee ma ko defal.
Allahu akbar.
Li ma defal nag ku mu naqari dama wax ko ko.
Sëñ Tuubaa.
Moom ku ma ci dindi rek, ku ma jéem a dindi ci lennam rek mu dindi la.
Fas yi bay am nga ko, fas yi daw ci kaw tëli bi.
Waaw.
Yooyu moom doo ci wax moom, fas yi daw ci kaw tëli bi.
Waaw, fas yi daw ci kaw tali bi Ñu ngi ci liggéey, waaye ku ci yor fas wi daw ci kaw tali bi, na nga ko dimbali, na nga ko yafal te na nga ko feer tànk yi.
De li ma bëgg a wax ñëwut foofu, dama la ne am nga fas yoo xamante nii.
Ña nga ci oto yi, waaw, xam naa li ngay wax, waaye sant Yàlla. Waaw, fas yi daw ca kër ga bari na, yi daw ci tali bi bari na.
Waaw waaw, dëgg la.
Xam nga ku ma koy sante?
Ah, allahu akbar.
Cheikh Abdou Khadir. Jàmbaar amul ku ñu dimbali am.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dafa maa laaj ma bàyyi gaañu, mu laaj Cheikh Guédé ne ko ci lu mu Ablaye lu mu dëkkee ca bisu dëj ba, mun ko ñaari néeg dala tabax, benn ba yëgul mu ne ca ba ca des.
Allah.
Mun ko waaw, moom lañ koy fay dafa bëriwul, li ñu koy jox ci rajo bi li muy wax dafa bëriwul, waaye dinaa ko dimbali ko rombati da nga seen këram de. Xam naa loolu mooy kër yi.
Ndeysaan, mooy kër yi ndeysaan.
Lee mooy oto fas yi bay jiyee ko bay, lii mooy fas yi daw ci tëli bi.
Da Yàlla ne ko sëñ Ablaye, am réew ku ci Yàlla defal teraanga jooju, waroo bàyyi réew mën a nga wax te Yàlla ci dara, wax dëgg Yàlla.
Déedéet, moo tax may wax réew mi ci jàmm la war a ne.
Waaw, wallahi ndeysaan. Waaw, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Wallahi du ma nelaw.
Waaw, dëgg la, wallahi ndeysaan.
Danaa jël sama téléphone bi di wax ak kilifa, xalifa bu ma dem wala tarixa bu ma dem, bala ma faa jógee ne nañ jàmm. Bëkk dem naa ci na ba
Ndeysaan baax.
sëriñ bi jox ma kàddu xalifa bi ci pénc ma.
Ndeysaan.
Man ko Amari Ngoone Ndaak Faal ci na ba balak dooma leen may diine, ñaanal rek jàmmam ci réew mi.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Maa ngi ci de Saliou, sama dàll yi duma ko summi te jàmm amul, ndax jaboot jàmmay mbokkam.
Incha allah, Yàlla na la ci Yàlla far. Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Te Sëriñ Tuubaa ne jàmm gisul lu ko gën fii, ne gisul lu ko gën fa nu jëm. Kon ñaan jàmm rek, nañ ñaan jàmm.
Barkalla.
Waaw,
Kon Tanime TV mi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la jox daje.
may maa la gën a sant.
Waaw, xam naa beneen bi ci des moom peex lañ koy defee incha allah rabbi.
Waaw, bëgg naa nag bu màggalu peex gi jub see nga ñëw nag ma woon la dëkk ba ñu defe ko peex.
Waaw. Incha allah rabbi, incha allah, incha allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ñu doon topp sunu jataay ak Tanime TV.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu dalaloon tey gan gu nu fonk, wax dëgg Yàlla, mu wax li fi jóge ci wax, jàpp naa buñ ko dégloo xel, bañ koo dégloo leneen, wax dëgg Yàlla dinañ ci jariñu. Nit nag mënoo wax ñëpp nag, Alxuraan sax day wax ne borom xel yi lay waxal, borom xel yi yu rafet yi lay waxal.
Dëgg la.
Loolu nag moom jàpp naa ne ñëpp a ci am kii nag.
Wallaay, amin amin
Yàlla na la Yàlla déggloo rek li ñuy wax, nga dégg ko te mu doon njariñu réew mi, doon kii. Wax dëgg Yàlla, ku la jàpp ci wàllu àdduna tamit jàppale ci Sëñ Tuubaa.
amin amin amin. Dëgg la.
Te it jàpp naa waaw.
Te li may tëjee, Yàlla bàyyi fi sunu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Mbacke Cheikh Abdou Khadir. Gën ma sëriñ yombut de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
As gor la, ab julit la, ku maandu la, te duma bàyyi ma jaar ci ñal la, ci yoon rek la may teg.
Déedéet, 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 déedéet. Wallaay ndeysaan.
Moo tax gumba bu leen nañ sànnante bul nangu dafa jóge ci xeer. Waaw
Jërëjëf, ñu ngi tëj foofu ko wax sëñ Seex moom. Wax dëgg Yàlla, man am na lu ma ko ëmbal ci sama xol. Lu ma ko ci ëmbal sëñ Seex moom, nit la koo xam ku mu àndal ci dëgg lay ànd ak yow.
waaw waaw, déedéet,
Du jay kenn, soxlaalul kenn lu dul sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko kii.
waaw,
Te it wax dëgg Yàlla, dëgg ñaar da ko cee kii, mooy da koy jëf di ko wax ñi mu ko séqal. Ku mu àndal dëgg la ànd ak yow ci yow.
dëgg la.
Sëñ Seex moom wax dëgg Yàlla mbiram la.
Daf may woo léeg-léeg mu ne ma ah, ma ne ko mu ne ma ndànk, nangam waroo ko def, waratu la ci dégg, moytu nangam foo nekk.
Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, dëgg la, wallaay.
Ma ne mun ma ñëwal léegi.
Waaw, njaboot dañ koy sàmm.
Boo kilifa nag ku ko am war nga koo ñaanal Yàlla.
Waaw, wallaay ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw waaw waaw.
Kon Seydina, ñu ngi sant sëñ Ablaye. Xam naa bu ñu toppee waxtaan wi du jeex. Di sant ñu mbokk yi nu doon seetaan tey, nu ñëwoon fii ci këram gi ci Touba, doon am ak moom jataay bi ngir Sénégal mën a nekkaat ci nan ko xamee woon, ak it doon waxtaane li nga xam ne moom mënuñu koo séddoo, muy sëñ Touba mu nekk ci xolam. Sëñ Cheikh Darou Rahman ndeysaan mas nay seetaan ci télé bi ne man ndekete xam na li ko sëñ Touba defal. Ndeysaan, waaw, xam na ndeysaan sëñ Cheikh, Yàlla na ko Yàlla tax
Ndeysaan, sëñ Cheikh sama xarit ba, borom Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokk leer.
ah ndeysaan, waaw, wallaay ndeysaan. Amiin, barke sëñ Touba, amiin, amiin, wallaay ndeysaan. Jërëjëf. Kon mbokk yi, Seydina moo nekkoon ci caméraman bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.